Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di jël sama nuyoo bi ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekkee ci banlieue bi, surtout nag bloc 16 bi, ak ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci Lamsar, Tivaouane, Diacksao, Diamaguène, ñun ñëpp tey ñu xam ne lii suñu fête la, muy 20 ans d' existence école de Lamsar, 2005 ba 2025. Loolu tey ñu war ci def ay ñetti activités yoo xam ne ci samedi bii la ñëw, incha Allah, muy 6 9 heures suba dinañ def wàcce kaamil si jumaa Tivaouane. Ñu fi jógee, à partir de 19 heures ñu ngi terrain Ndiassane, nañu fa def benn projection écran géant, aussi def benn partage. Aussi dinañ am comme invité Malick Toubéyam. Aussi tamit bu ñu paree ñu def di remise de diplôme yi. Loolu yëpp nag ñu teg ko ci invité d'honneur ñi xam ne tey mooy suñu tête de file, muy Siteu. Mu nekk invité d'honneur bi, moo ñu ànd ak ñun journée boobu. Ñun ñu nekk journée de partage aussi, gën a organiser waat aussi. Ñoo xam ne tamit Lamsar tey référence la ci biir banlieue bi. Tey mënoo lim 150 équipes nekk Lamsar te doo lim cinq premiers Lamsar si génn. Loolu nag liggéey la. Ñu jaay gars yi si gars yi ko gunge ba mu toll ba tey ñu war a tàmbaliwaat mu gën a yaatu. Ñu si woo ñëpp nga xam ne journée de partage la aussi, leen ci xaar. Aussi ñu partagé vidéo bi ak affiche bi nga xam ne moom la ñu koy accompagner. Nekk leen si jàmm.